Amady. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alaaji, asamaan si kañ lañ ko plafonné?
Asamaan san?
Si.
Ban asamaan lañ plafonné?
Ji ma ni jàkk.
Yow mi lan moo la dal? Yow de mbëkk mi dal na la. Moytul Baro, dina la rey de. Yow Baro mbëkkee la ci ëtt bi, nga daanu ci ëtt bi, ah? Mbaa da ngaa yaakaar ne yaa ngi ci ëtt bi ba léegi, moo tax nga naan ëtt bi kañ la am plafond, asamaan si kañ la am plafonnage? Yaa ngi ci biir néeg bi, maa la indi fii. Lii plafonnage su néeg bi la, du plafonnage su asamaan. Ba dëkk jaaxal dama. Yow war ngaa toog naan bàyyi asamaan si kañ lañ ko plafonné. Asamaan si Yàlla si mën nga ko plafonné.
Alaaji, sonn naa de.
Yow koy waaw, waxuma la sonn waaye weesu nga sonn. Ah, waaye waaw, yow affaire 4000 yi may dégg, nan la demee noonu?
Xaw ma ci dara.
Ah?
Xaw ma ci dara.
Da nga ko yore 4000?
Xaw ma ci dara, wóoruma sax. Man kay maa ngi miir fi mu toll nii.
Mais quand même, ça va, yaa ngi sentir.
Waaw, petit ça va rek, genn wàll bi. Xaaju ça va, waaw.
Kon léegi maa ngi dem. Xam naa ne il faut mu wutal la fas pour bopp bi quoi.
Waaw, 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 waaw.
Fasu bopp. Xam naa ne fasu bopp moom fu mu ñuy jënti ko.
Waaw, waaw, bul fàtte, bul fàtte, Alaaji.
Waaw.
Boo génnee de.
Waaw.
Bitig boo njëkk a jël jot.
Waaw.
Nag ma ci jëndalub gasel.
Waaw.
Ak potub sardine.
Gasel?
Ah, gasel ak potub sardine. Ma sonn trop, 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 trop.
Gasel ak pot sardine. Amady, Amady, gasel du ànd ak pot sardine, gasel Gloria lay àndal.
Kon de juum naa, gasel ak Gloria.
Sama waa ji, waay, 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 Baro, Baro mën a mbëkk. Jërë gasel ak pot sardine. Gasel ak pot sardine de boo ko boolee. Maa ngi dem.
Ay, bu ko fàtte de.
Non, non, ma fàtte ah. Sama waa ji.
Ah, allahu akbar, maa ngi yokk tooke na. Laa ilaha illallah. Oh, tut, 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 tut.
Amady.
Wala Alaaji.
Xam nga ne du Alaaji, yaa ko tey. Amady, yow tax nga ñàkk fayda? Lu tax amoo fula? Yow ngay mel ni doo kilifa. May wax nga may macro ak Baro pour lan? Du Baro dalaa mbëkk. Yow dangaa mooy, daf la waroon rey nga dee. Ku ñàkk jom nga. Gis nga nag sa yu ñàkk fayda yooyu, nang ma ci génne, yaa ngi may dégg. Cim xool kook tànk bi nga xam ne boo ci dugaloon juróomi dërëm mu jàll.
Xale bi mooy imbécile. Caga rek nga mën a doon. Waaw, moo tax ma lay macro. Waaye ba ma tane rek.
Bàjjan, am naa lu ma metti. Ndax li Olof Njaay naan réccu dina fekk jëf wees. Ndax bu dee mu doon tey, duma jóge France di ñëw Sénégal. Wala bu ma ñëwee Sénégal, duma dem sama kër papa.
Ndax situation yi nekk ci kër gi, sama papa takk fii, dajale fii, coow yi fii, wax yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni kenn mënu koo wax. Loolu doyul, loolu rek doyoon na sax laay wax. May wax Amady Badiane ñëw yokk ci leneen. Te Amady Badiane sama rakku papa la, kon papa la ci man. Amul lu muy def xalaat bu salte naan man lay macro ak Baro.
La macro ak Baro?
Loolu la def. May wax nag Baro manqué matadi di ma iriman ci mbedd bi. Naa ma ay dama laa nobak, ay sama xol bi nga nekk ak di wax ay waxi ñàkk fayda mel ni du kilifa.
Déedéet kay.
Bàjjen daal, man rëccu naa lu ma ñëwee ci kër gi. Man daal bàjjen, bu ma sañoon nga aal ma fii benn néeg ba ma lijjanti sama dossier yee. Amaana bu yépp bu sottee damay louer appartement comme yow.
Ah Aïcha, lii lépp waxoon nañ la ko de. Moo tax nag balaa ngay jógee fa nga nekk, xam nga France boobu nga nekk, yow xam nga situation Sénégal, këru Sénégal yi xam nga nu mu mel. Nga ñëw nag mu gën a purati, macha Allah. Sa papa gis nga takk di rangale rek la fi nekkee. Moo tax nag bala nga doon jël benn décision, dangaa waroon na xool, xoolaat bu baax a baax a baax. Waaye comme que dem nga ba ñëw, li nga fi fekk, ah baax na, amul problème.
Li nga wax yëpp dëgg la bàjjan.
Mais de toute façon amul problème, fii moom am na benn néeg, néeg baa ngi nii, mën ngaa ñëw dëkk.
Ah kon alhamdulilah bàjjan, léegi xam na lañuy def lii moom duma ko sax toogaale ba di ko yendoowaale.
Amul problème, maa ngi lay xaar.
Jël samay bagage te ñëw.
D'accord, d'accord. Ci Yàlla.
Alaaji, Alaaji, laa ilaha, Alaaji, jógal, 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 laa ilaha illa, Alaaji, jógal, jógal, jógal. Waay, ay waay waay waay, Alaaji daanu na waay, Alaaji, ah, Allahu akbar. Eh Alaaji, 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 góorgóorlul, góorgóorlul, dëgërlul, dëgërlul. Barki yonent bi, Alaaji, da ngaa diis. Waay Alaaji, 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 bul ma def nii waay, Alaaji, Alaaji, bul ma def nii. Alaaji, bul maa yore kër gi de, bul ma def nii, Alaaji. Alaaji, Alaaji. Alaaji,
Tutu, maa ngi jéggalu bu baax ci li fi jot a xew fan yi. Te Faatu sama doom la, du yoon muy def naka sudul noonu. Lépp lu mu fi def santuma ko. Dafa am jëkkër, dafa war a xam ni dafa am jëkkër, mu toog réglé. Lan moo tax sax moom muy dem di toogal rakkuma ami bañ ko fiy tuumaal naka sudul noonu? Loolu du yoon.
Dëgg la, Fatou moom xam naa xale, xelu xale rek moo ko jàpp. Mais comme que dem na nag ba retrouvé wu ba ñëwaat ak xelam, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek, dolli koo jàppale rek, amul benn problème. Erreur la rek.
Ah kon alhamdulilah, comme yow yaa nekk ci seen njëkke. Ah boo gisee ñu def naka sudul noonu, war nga cee taxaw wax ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu moom mooy yoon. Waaw, te sax nag Baro war naa ñëw ci kër ga muy xaritu Alaaji mu may yamale, te sama doom ji sëy ci biir kër gi, loolu est-ce que yoon la?
Alaaji war naa wax ak moom ndax man sama doom day sëy, am naa droit di dugg di génn di xool nu mu tooge ak nu mu toogewul. War na maa yamale yow tutu.
Loolu moom du yoon moom, waaye nag na sa xel dal, dinaa ci waxtaan ak Alaaji ndax nag fu sa doom nekk di sëy ay waajuram war nañoo ñëw di ko seet si te Faatu xale la. Waaye Yàlla baax na, dinaa ci waxtaan ak moom bu baax a baax.
Dinaa ko bàyyi sa loxo Nga waxtaan ak moom.
dara lu la naqare. Incha allah, incha allah, Incha allah.
Soobee Yàlla. Jërëjëf, looloo taxoon tey jii ma ñëw pour waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Te sax yow fi nga dëkk nii macha allah fii baax na. Moo gën kër ga ndax kër ga dafa xat, xat na trop sax.
Dëgg la kay.
Macha allah fi nga dëkk moom baax na trop.
Def leen ci ñaan rek.
Dina baax incha allah.
Waa Alaaji, waaye yow sa daanu bi may dégg Alaaji, tey ngaa moytu yooyu, mag du daanu de ak loo xewle bay daanu.
Seck, Seck damaa sonn, Seck maa ngi dee. Seck Sooda maytuma fu ma noyyee. Sooda du ma wàcc, Sooda wàccuma.
Laa hawla wala quwwata.
Sooda boo yéegee boo wàccee mu ne la moom day yéeg, bu yéegee lu wàcc ni la yéegal. Ba pare am dafa appétit bu doy waar la yor. Sooda du ma may guddi, du ma may bëccëg, du ma may suba, du ma may ngoon.
Tu vas mourir.
Dama anémie, maa ngi di sonn naa trop, mënatuma dara.
Da ngay dee, da ngay dee.
Ba may jógee këram di ñëw ci digg ëtt bi la sama la sentir vertige dugguma sama ndigg li am problème.
Da ngaa anémie.
Ci la lépp bloqué.
Da ngaa anémie.
Dama anémie.
Li ngay wax ni anémie la.
Sooda daal mu ngi noonu rek, man fi mu ne sonn naa trop.
Waaye nag kenn tegulu ko, yaa ko teg sa bopp. Njaay. Alaaji, bët du yenn waaye xam na li bopp attan.
Dëgg la.
Yow da ngaa takk sa aawo te kooku rek mat na ñaareel. Ah.
Dëgg la.
Kooku daaguwaaleem rek mat na ñaareel. Sa ñeenteel boo ko xoolee nag kooku moom xanaa mooy doggale rek. Yow da ngaa bëgg poids lourd. Da ngay jéem a essayer nga ji ut ci taay fiil yi.
Permis poids lourd laa yor.
Waaw.
Toute catégorie.
Waaw, boo yoree permis poids lourd daa war a tax nga am jabari poids lourd.
Toute catégorie.
Ah, da ngaa bëgg a dee. Ah.
Xanaa ma jël poids léger rek.
Moo gën ci yow nag. Da ngaa war a noppal sa bopp parce que ñun léegi ay mag lañu. Am na loo xam ne mënatuñ ko. Waaw.
Maria Sy.
Waaw, ah.
Ci loolu lañ jëm borom Maa yaa ngi ci jàmm.
belal. Bokk sama xarit. Maa ngi sant bu baax.
Ça va. Waa Alaaji neex neex yow kañ nga daan ñëw ci kër gi te tàggoo ne maa ngi dem kër ga.
Dañoo am réunion familiale du sekk moom moo faramaare.
Sa dara daaw moom lu tax waxoo man.
Day fen.
Maria Sine ci loolu.
Day fen, maa ngi nii rek, day fen.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Day fen, day fen, kii day fen, bu ma wax, bu ma wax, day fen, mag du fen, daa dog kii yii yëppam day metti, tooy gu metti la tooy, daa dog.
Kon tooy gi fii la xanaa. Fii la tooy gi, fii la la tooy gi dale.
Déedéet, tooy gi nee na fële la ko dale, moo ma ko wax léegi, nee na fële la ko dale.
Mariasine sotti ci ndox, maa xëy defaral ko mu ndékki, ndékki ñaari yoon, ma dugg di sax mu ndékki ñëw na ci kër gi te yëguma ci dara, lu tax?
Sooda du neex neex nga may wooye Alaaji. Man nga maa wooye Alaaji nuux nuux suma lépp a nuux.
Léegi jógoñ dem kër ga.
Dama am ay nuux nuux.
Bu demee ma jox la garab, am naa garab, su ma may la nga naan.
Sama biir bi mooy metti, mënu maa dem kër ga.
Alaaji, foo aye? Ma ni fan nga aye?
Kër àjjana.
Ba bàyyi ba ma sonné la, je t'ai pas sonné.
Kër àjjana la aye, kër gi nga xam ne dara du ko biiw.
Alaaji, foo aye?
Fa la aye.
Foo aye?
Kii daa feebar tarul ay loo.
Ah kay.
Kii canapé bi laa aye.
Kii du aye ci photo bi. Du yor du bulli mat la buy fi tax ma ba ko muy tëdd ci canapé. Ah, lii gën a gaaw.
Uuf.
Ah.
Alaaji, xam nga dysenterie salte koy joxe moo la jàpp.
Xoolal jéeg bu salte bii moom la ñuy wër tax ñu bandoone leen ba leen fi ni leen kupp ni bool bu nu baat fàttee tëj, kenn nawloowu leen. Man mii lan nopp moo tax ñu jox ma seen kay yëpp, man duma fegal jéeg bu dul fegal laa.
Mani wuy ma, wuy ma, wuy ma, xam nga lan la kii nag, gis nga duñ leen bàyyi moom ngeen robi ko de, duñ ko def. Non, doo leen nu ko reyal ba pare nu robi ko.
Maria seen xëpp ci ndox.
Waaw, ndox moomu nag laa soxla ndax sama waa ji daa soxla ndox, kii dañ ko war a perfuser.
Kilifa di wax ak yow nga koy ciipatu.
Voilà, yow soxla perfusion. Waaw kay, daa soxla perfusion. Kii duñ leen seetaan ngeen reyal nu ko ñu suuli ko, duñ ko def, duñ ko def. Ah waaw, duñ ko def.
Ñaari poids lourd sekk ko, kii naan maa aye, kii naan maa aye. Xam nga la leen di yëgal? Ayewul ci yow. Ayewul ci yow. Damaa bëgg mu leer, yéen ñaar ñëpp ayewul ci yéen, ci man mi la aye.
Seck, rax ci dolli, tey mooy 1er mai, fête du travail, ay amul fenn.
Alaaji, xanaa yërëmoo ma? Alaaji, damaa sonn. Alaaji, ngir Yàlla jox ma sama xaalis bi. Alaaji, man fay naa location ba sonn. Alaaji, man sësuma fenn, aw ma ku ma jàppale, samay njaboot man rek lañ yaakaar. Alaaji, nga tëdd ci sama kaw xaalis pour lan? Fay ma sama xaalis ngir Yàlla. Damaa bëgg a taxab tabax, génn ci location bi. Alaaji, dimbali ma te Yàlla rek tax.
Fat Seex, xam nga yow neexoo waxal, neexoo waxal, parce que yow gaynde gudul dégg jat nga. Waaw, newoon naa la dafa am indemnité bu ñu war a fay ca poste boo xam ne moom laay xaar. Waaw, boobu ba léegi xaalis bi jotaguma ci. Ñàkk a jot xaalis bi moo tax joxuma la nga dem lijjanti say problème. Waaw, loolu rek la. Waaw, jarul na ngay ñëw saa su ne, waxtu wu ne nga teg ma par soog ni di ma sonal. Waaw, lii dogala ma ci dal. Waaw, ndogal rek képp la, waaye billaahi bu démb doon tey du ma ko def. Waaw, parce que li ma ci vivre actuellement ni maa ko xam. Waaw, xaar indemnité bi may xaar sax ma woote poste léegi. Waaw, allo, ah Cissé DRH, na nga def? Ndilaay waarikala, ça va? Waaw, sunu affaire indemnité yi ñu war a fay laa moom laa doon laaj fu mu toll, ndax ñëw na. Waaw, ko Cissé DRH. Waaw. Ah, Bodian. Waaw, ak Baba ba, boy Baba Ba. Waaw, d'accord, waaw. D'ailleurs bu kiyee rek nga boole naa leen ak Yoro Ba. Yoro, waaw, sama goro la. Waaw, merci beaucoup DRH, merci. Nuyul ma DMC Abdoul Aziz Seck, nuyul ma ko bu baax a baax. Merci. Waaw, d'accord, jërëjëf. Gis nga li ma la doon wax, xaalis bi ñëwagul.
Alaaji.
Xaalis bi ñëwagul.
Alaaji, li ngay wax nii, li ngay wax waxuma ko. Man sama yoon newul ci li ngay wax ak ñi ngay wootanteel. Xam nga lu ma ñor? Sama xaalis, damaa bëgg a génn ci location.
Déggoo li ma la wax?
Damaa bëgg a tabax. Sama doom yaa ngi nee di dankalikoo. Alaaji, yenn yi àq la, àq bu rëy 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 nga ma ameel. Jox ma sama xaalis, Alaaji.
Indemnité bi la ñuy xaar, jotaguñ ci.
Sonn naa de Alaaji, jaabante naa ba sonn. Sama njaboot gaa nga ne toog di ma xaar.
Li ma la wax déggu ko.
Ngir Yàlla ak yonent bi, jox ma sama xaalis.
Li ma la wax déggoo ko xanaa? Fat Seex, Fat Seex, bu fi jooy de. Man ay jooy dama cee doyal sëkk. Li may doj ci kër gi rek ëpp na, mënuma cee boole ay jooy, rawat na ay jooy yu magam. Arrêté, tonnil say jooy, tonni ko nga ànd ak moom.
Ngir Yàlla jox ma sama xaalis.
Déggoo li ma la wax xanaa?
Sama xaalis laa soxla. Li nga may wax yëpp dégguma ko. Alaaji, sama diggante yow am na àq bu rëy.
Indemnité bi laa xaar, wax naa la ko. Indemnité bi ñëwagul, indemnité bi ñëwagul.
Maami Fatou Niane, maa gis ni fan yi seen naa diggante neexul dara. Xaw ma nag lu ko waral, moo tax ma ñëw di leen laaj. Ma doon laaj lan moo xew.
Lan moo xew? Ah, man de loolu yëguma ko. Xawma ko de.
Xamoo lu xew?
Maami, yow xamoo li xew. Yow maami, ku yabaate nga yow. Yow maa ami, yow ku ma bett nga. Yow maami, fi ma la tegoon, yow fi ma la tegoon, yow ma jël la topp la ni taalibe ak sëriñam, teg la fu ma tegul kenn. Yow fi ma la tegoon teguma fa sax sama yaay mi ma jur. Maa ami, loo ma wax ma def, Loo ma digal ma am ci yow confiance boo xam ne da nga daan indi say gàllaaj sax ne ma pour kër gi yëpp am jàmm la, maa ami ma jël ndax jox la cër, jël def li nga wax. Ndekete tuuti loolu mu doon wax yëpp dara amu ci. Maa ami li mu doon dugal ci kër gi yëpp c'était pour son bien moom kese, pour mën a écraser ñi ci des ba ci man mi takk la. Maa ami xanaa boo demee sax bay def lu ñaaw sax nga xool ma man mii nga xam ne foo toog ma ñëw kole la ñàpp. Kuy histoire ak yow sax ma nangu histoire mel ni maa ko moom, sa yaram am tuuti sax lu mu daw. Mais yow ndekete yow amoo benn yërmande ndekete. Ah, xam nga lan la ma def tutu? Temps yi nga xam ne Alaaji indi na sooda jaxase kër gi, temps yooyu man sama xel mi jaxasoo, ma nekk ci benn moment de dépression boo xam ne xamatuma lu xew. Ma tafu ci moom di ko laaj ay conseil, mu may xelal naan ma demal ci ma Kumba, sama frère la, dina la encourager, dina la dalal ba problème yi yépp jeex. Ma wóolu ko di dem. Maami xam nga la ma fayee en retour, dem naan ma Kumba na ma enregistré. Loolu maami war na koo def. Beneen bi si topp mooy, est-ce que xam nga ne këyitu këru Alaaji mi ngi ci Makumba? Yow danga maa bett yow maa ami. Waaye nag na la leer ne gis nga borom ndey ju liggéey boo ko yéenee fande laaj ko lu muy njoganikoo. Mënoo ci man dara te ko ëppali mbokk mënoo koo jëw.
Gis nga Fatou Sognane, ndey bu liggéey fii la fekk baax. Waaw. Yow da ngay xale bu ndaw, yow doo xale bu ndaw. Yow su ma la ne woon ñëwal jël sa loxo bi jël ko dóor ko ci xale di nga ko def, doo ko def ndax xam nga ne da lay lakk. Ba mu jëm bu toll yow farantoo la sax.
Maa ami bàyyi la moo farantu.
Farantu laay wax, dangaa wacc sa jëkkër fii dem di farantu ji. Yow nga farantu ba sa ci yàpp saf ñeex nga ñëw naan ma man maa la ci dugal. Xoola xam nga lu ma la bëgg a yëgal, bul ma fantoo. Yow bàyyi ku ci def sa yu bon bëgg ko jëñ maami, man sama làmmiñ demul sama poos. Yaa ngi may dégg nga naan man maa la yëg a jox ay liggéey nga way liggéey ci kër man mii. Daa fekk mu neex la, magum jëmm nga, man ngay sosal di nga xam ne man kenn du ma sosal.
Gis nga wowuma leen fii pour ngeen di xuloo, dama bëgg ngeen juboo, ba leen seen yi ngeen di def.
Gis nga yow moom, yow say mbir ba ma ca pare dafa yàgg. Say mbir dama cee raxasu ba set. Ba ngay ñëw ci kër ga war a defar defaroo du fooy fara ku fooy seytaane laa pare ci gis nga ma sa kër gii ñàkk pexe ma fi tax a ñëw. Bu doon sama pexe boobu xam nga moo fi ñëw.
Man de jàmm laa woote.
May ma jàmm.
Waaw. Man jommiwu ma nag ci maami mii nag. Maami jaaxal na ma de. Ah waa baax na.
Waa Alaaji neex neex li nga def na noo ko mane? Gàcce gi nga ma teg pour lan la? Ah? Te ci réew mi kun fi naw ku ne sa jëkkër a tax ñu naw la. Fas xëy fajar fajaruma. Eh noppil. Amoo loo wax. Suñ la nee waxal looy wax. Fas Cheikh mais di sama nawle mbokk ndey di ko jur. Ah? Yow Fas Cheikh noppil. Yow newoo 4000 newoo 20 000. 4 millions nga ni ko daxa lekk te yow 4 millions yi loo ci def?
Soda, c'est que dafa am loo xam ne faaw ma expliquer la ko. Xaalis bi ndogal la moo ma ci dal. Am na sax xaalis bi ma war a am poste, dafa am indemnité bu may fay. Waaw, waa DRH laay xaar, ñoom Bodian ak ñoom directeur DRH bi, ñoom Cissé directeur ak Bodian ak Boy Ba ak Yoro, ñoo ma war a yónnee indemnité bi. Xaalis boobu bu ñëwee dinaa jox Fat Seex, yaa ma dinaa ko fay xaalis ba wis ko, ndax loolu ay millions la. Moom dafa kii rek waaye.
Xam nga lan la? Xaalis boo xamagul ku muy ñëw, xaalis boobu nga may négloo yow. Boobu xaalis nga may négloo. Ah, Fat Cheikh a nga ne ni fi ne bu ma ko téyewul woon premier arrondissement laa la jëm.
Premier arrondissement.
Ca commande Ndiaye.
Lu mu fay wut?
Parce que 4 millions to dafa commencé ab tabaxam.
Mam
Abdou Ndiaye la dénk sànca bi. Abdou Ndiaye di sama wërlale tudde ma doom. Am ñaareelam wasin mu tudde ma ko di sama wërlale. Fat Cheikh dénk ko sànca bi. Mu jox la xaalis bi newoon naa ko joxal Abdou Ndiaye ndax daray caaxaan duggul ci moom. Bu la yóbboo premier arrondissement ca commencement Ndiaye. Ndiaye ma nga xam ne doxul ci daray caaxaan. Ah, Defa nga ni sama gàcce lay doon. Xam nga lu ma bëgg? Kumbaloo war na maa jox 2 million. Xadi bëccëg séeri tonto sëriñ war na maa jox 2 million.
Ñaari loxo la.
4 millions ma jox ko Abdou Ndiaye mu joxal ma ko Fatou Cheikh.
Teg ko ci sama loxo ma yóbbu la ko benn yoon.
Pour lan? Pour nga jox ko Fatou Cheikh.
Waaw.
Xam nga noo war a def? Log pombiteer bu tàng, galax ndikoo pataas bu tàng jër, bu sa gémmañ futtee di nga tal leneen mootale ngay tal, waaye doo tal ay joxe 4 millions. Te yaa nga torop te jubadi.